Kon ñun ñëpp ñu maase déglu ginnaaw bi nga xam kàddu bi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci njabootu Serigne Omar Diop jëm si ci di jottali kàddu yi cant, ñu daal di déglu nag kàddu gi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Bassirou te Serigne Cheikh Kane diñu ko jottali.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi lasi bi nihmatihi tatimmu salihat wa bi fadlihi tatanassalu albarakati wal xayrat wa bi tawfiqihi tataxaqaqu almaqasida wal qaayat. Bokki jullit yi, bokki lislaam, bokki njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, bokki magi réew mi, bokki dëkkandoo yi, bokki deret yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Mbakke Soxna Lo mii toog nee na mi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Makhtar Diop, Sëriñ Cheikh Sëriñ Mouhamadul Bachir nee na mi ngi jaarale kaddu gi ci sa jëwriñ ji muy bàyyi Sëriñ Diop ak mbooleem njabootuk Sëriñ Makhtar Diop yépp, di la nuyu nuyoob ki ko fi yabal si muy Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Mbakke Mouhamad, waaye mu jaare ci kilifaam Sëriñ Fadilu mu teewee jataay bii ak mboolem njabootuk Sëriñ Mouhamed gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na mi ngi lay nuyu ci kaddug sëriñ bi, waaye nee na nuyoo boobu nag moom mii toog gannaaw bu santee fi cant war a tàmbalee ci ab jullit, te mooy subhaanahu wa taala mi nu bind def nu nu bokk ci xeetu bani aadama mi nga xam ne moom la Yàlla gën a teral. Cant googu rek doy na nu sant Yàlla, ndax bu neexoon Yàlla mu def nu leneen lu dul loolu. Mu wax ne wala xadd karram na bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min atayibatin wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Sëriñ bi ne Sëriñ Mouhamadul Moustapha nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, waaye nee na mi ngi sant Yàlla ci turu ki tax kuy sant Yàlla ku nekk moo tax ñu bind la, mooy afdalul basar, muy ngën ji bi def alayhi afdalu salaatullahi wa salaamuhu alayhi, mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci noonu te moom la yónni ba faw. Ba tax Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, yónentam bu mat boobu moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimu Rasul ba mu koy jox la mu koy jox daf caa boole wax ko ne ko wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan hanhu faqad faatahu hablul wisalati. Képp koo xam ne jóg nga am dara looy sàkk lu ne tarfatal ayni te wan gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sak am ko faat na. Sëriñ Cheikh Sëriñ Basiiru nee na kon li waxkat yi wax ne kër gu nekk na ngeen jaar ca buntu ba, kuy wax ci yoonu murit, yoonu murit dafa am buntu, muy Sëriñ Mouhamadul Muntaxa ayyadahu laahu wa nasarahu, muy jël nuyoo boobu ak ñaan googu di la ko jottali. Nee na di sàkku ci ni ko kilifaam di waxee ba wax ko ba ñëpp dégg ko, muy sëñ Modou Moussa moom sëñ Mbacké Mouhamad, wax na ba tayyi ne sëñ Muntaxa nañ ko jàppale ci liggéey bi. Kon nee na loolee mi ngi koy feddali moom Cheikh Mamadou Bassir. Képp kuy déglu ndigal Nañ jàppale Sëriñ Mouhamadul Mountakha ci liggéeyub Sëriñ Touba bii. Ak kër goo mën a nekk ak koo mën a yaakaar. Képp kuy jublu penku di jàng téeréb suñu borom bi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sab yonent, sëriñ bi ne lam cey jiital mooy gannaaw bu nu defee sunuy faraid nanu ko sunu borom digale, nan topp Sëriñ Touba ci am njàngaleem, roy sunu yonent bi te jàppale Sëriñ Mouhamadul Mountakha ci liggéey bi. Sëriñ bi ne na Cheikh Moussa waxoon ne buñ dikkee fii wax na leen liggéey bi weesuwut jub ci sa bopp. Ba sa kilifa doo ko yóbbee mu di la wutalu lay. Taalibe bu nekk na jéem a jubal boppam, dimbalee ko sëriñ bi ngir Yàlla. Nee na Sëriñ Moustapha nee na loolu lay santaane. Ku ca nekk yaa ngi ci lim santaane, ku ca nekkul nekkoo ci li mu santaane. Mooy jub te topp ci lislaam ji nga xam ne moom la Yàlla yónni woon Sayyiduna Jibril mu jaare ci ñëw ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu jox nu ko. Boobu ba léegi moom rek a fi ne. Sëriñ Touba indi ko, mbooleem turux yi ñëpp indi ko, kenn ku nekk lool ne sëriñ bi ne loolu rek lay beesal. Jaamu Yàlla ak jub ak liggéey ak doyloo la nga am, ndax jamono yëngutu na. Waaye sëriñ Cheikh, sëriñ bi nee na nuyoo boobu mi ngi koy teg ci loxol way juram muy ki fi nekkal Daaru Xudoos di sëriñ Ahmadul Muxtaar ayyadahu Allahu wa nasarahu. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dëgëral ko ak mbooleem buntu kër yi Sëriñ Modou Moustapha yëpp, benn génnu ci, ak mbooleem buntu kër yi cheikh yi Sëriñ Touba cheikhal yëpp, ak mbooleem turux yi, ak mbooleem julit ñi ajuwul sax ci ay tariix. Yàlla na sunu borom dimbali ñëpp te yërëm ñëpp. Man na te manu gi kat sëriñ bi nee na li tax mu xam ne manu na mooy maamam jaa ko bind, mooy Sëriñ Touba. Yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara, yërëmal ñëpp. Waxuloon ab tarixa, waxuloon ab murit, yërëmal ñëpp. Kon nee na mën naa nekk. Sëriñ Mouhamadul Basir nee na kaddu yi cant yooyu ak nuyoo yooyu ak ñaan yooyu mi ngi koy teg ci loxol seen wayjur di Cheikh Abdourahman moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, moom sëriñ Mouhamadul Moustapha al Karim, moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mi nga xam ne moo toogee jataayub sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, def ci réew mii loo xam ne amul kenn kuy tudd luy jariñu mbaa luy gelaw mbaa luy selaw te loxob sëriñ Cheikh dugg ca amul. Sëriñ bi nee na, Sëriñ Moustapha nee na nañu dimbali sëriñ Abdourahmane ci liggéey bi. Te loolu mooy li nga xam ne sëriñ Cheikh Gaynde Fatma bind na ko fu ne, wax na ko fu ne ñu dégg ko, tërbiye na ci ñii tërbiyewu, jàngal na ko ñuy jàng, kenn ku nekk ñi muy daan yar ci ay lu mu dañ mën a yare, yare na leen ko mooy jub te maandu te nekk benn. Te ngoy ci buumu Yàlla gi nga xam ne mës sa sew bay dagg. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ab tijaane ko xaadira ko murit ko laayeen nekku ca. Kuy wax ashhadu an la ilaha illa ci nga. Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Moustapha foofu lay woote képp kuy dégg kàddoom. Nee na fii teewalu fi jëmmi ab tariixa wala mu teewal fi jëmmi kenn, l'islam la fi teewal. Ku fekke jataay bii te fekke l'islam, lépp l'islam di santaane, Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Modou Moustapha waxoon na ne bu njëkkee fii nañ leen ko wax. Wax na ca loolu lay soññee. Jërut di ko gis, jërut di ko ñàkk a gis, jërul wéet, jërul wéetaliku. Ku jub xam nga, ku jubadi xam nga, ko def la Yàlla wax xam nga, ko def leen xam nga. Nee na wax na ne fee mu toog nag, ku ko laaj mu wax la lam xam, ku ko nuyu mu fay la, waaye ko laaj ndigal mu jox la ndigal li nga xam ne ko ca jaar jëriñu nag. Kon xàmmee na ñuy ñëw. Li sëriñ bi waxoon ne ñiy woote daa bari, waaye seenug woote wuute na kat. Kon ñiy wuy si nañ xool te ñay woote ak la ñuy woote. Sëriñ bi lislaam ju weex tàll la woote, ku fa indi lislaam rek ci nga. Sëriñ Basiiru nee na bu ñu dikkee fii mu wax leen ne leen aaya boobu bu ñu waxoon léegi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, waaye nag huddan lil muttaqina allasina yu'minuna bil xaybi joojee nga xamante ne bi moom la sunu borom waxoon, mooy yegg nañ ci jamono joo xam ne nit ñi lu ñu tegul suñ bët seen bët lu nekk nangu wuñ koo gëm. Te nit ki nag wala jëmm ji bu mët te xam loo xamul mënulaa gën a gis yoon wa tane wula ca dëkk ba. Yàlla sunu borom nag mooy dëkk bi.
Sëñ Tuubaa wane yoon wa ca jëm. Fu waay maa nekk sëñ Tuubaa, sëñ bi nee na mi ngi lay gërëm, jàpp na ne moom nga fa nekkal. Njaboot gi, taalibe yi, sëriñ bi nee na ñëpp topp ci seeni kilifa, kenn ku nekk ka la yilif. Am kilifaa ngi doog a jot, liggéey a ngi doog a jot, maandoo ngi doog a jot, jaamu Yàllaa ngi doog a jot, waaye gore ngi doog a jot. Waaye nag la sëñ Tuubaa waxoon, haasa samaanu aqbahu samaani li kasratil isyaani fil buldaani. Jamono ngi nii joo xam ne moo gën a bon ci jamono ji, ci jamono yi, ngir wor yi nga xam ne ñoo nekk ci nit ñi. Ba ko Sëriñ Tuubaa di wax kañ la woon? Waaye lu muy jur, wa kasratul amraadi wal asxaami, ay ragg yu bari ak ay dee yu bari ak ay tawat yu bari yu ñu xam, yu ñu dul xam lu koy faj. Nii nit ñi mel rek, te Yàlla sunu borom nee na la woon, inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusikum. Man Yàlla du ma soppi mukk, waaye saa bu ngeen soppee rek ma soppi. Sëriñ bi ne kenn ku nekk bu muy xool ak salguuf ci kanamuk jaambur, waaye na xool guy gi nekk ci boppam. Kenn ku nekk na la sa ayib doy muy sa ayib bopp. Te wut kilifa te nangu koo topp. Fa man araada al xurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Sëñ Tuubaa ko bind. Képp ku bëgg a jege sunu borom, lii mënoo koo ñàkk. Na nga wut ku yegg ca sunu borom te xam yoon wa, te yeggale nga jox ko sa kàddu te déglu ko te bul ko ramje. Nee na loolu rek la Sëriñ Moustapha di digle. Nee na la des ak ñaan la. Nee na kàddu yi nag béralu ko kenn, ndax ay jullit rek a fi nekk ak fu waay mën a jóge ak tund wi ak tariixa boo mën a bokk. Nee na jàpp na lislaam rek ngay gëstu, te nee na li muy wax yéene na ko jullit ñëpp, te Yàlla da koy liggéeyloo ci lislaam, kon lislaam rek lay waxal. Lislaam rek lay waxal moom. Waxula ko tariixa, waxula kenn, lislaam lay waxal. Fu waay mën a jógee, boo def tiyaan ci nga, boo def xaadir, kàddu sëriñ bii ci nga, boo def layen ci nga, kàddu lislaam la yor. Sëriñ Moustapha nee na yal na ñëpp am jàmm, waaye yal na ñëpp jub, te xam ne ëllëg sunu borom dana nu taxaw régler nu kenn par kenn, te kenn ku nekk bi ngay jébbalu kenn forcé wu la. Ku sa baay joxe ngay gone nga màgg wéyal ko rek a fi nekk, wala ku màgg dem jébbalul sa bopp, kenn néewu la kaay. Sëriñ bi këpp këppalul kenn, woowul kenn. Kenn ku nekk ba nga ñëw dara nga bëgg, bi nga ñëwee wax na la li koy maye. Te saayir sii ñu nekk, ku jëm ci bitig bii li fiy maye kilo suukar xam nga ko. Boo yoree njëgg xam ngay doo ko indi, boo yorul njëgg xam ngay doo ko indi. Ak njébbal noonu rek la. Sëñ Tuubaa Seexuna Seex Ahmadu Bamba ba nit ko dikkee ne ko dama laa def ndey, def la baay, def la bàjjan, bëgg laa def najaay ngir damaa ñàkk yooyu, daf koy defal jaamu Yàlla muy sa ndey, def liggéey muy sa baay, def gore muy sa nijaay. Mu ne ko dama laa jébbal sama bopp àddina ak àllaaxira, mu ne ko mat na ko, waaye ay wax rek la, boo ko defee nu jàpp ko, jébbal du waxi kese. Sëriñ bi ne kenn ku nekk fa nga nekk ba nga fay dem, takk sa bopp, jox sa buum sëriñ bi, dafa am loo ko wax ci wolof. Mooy lan? Yaakaar naa la àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Baat la nag boo xam ne kenn ku nekk ndax leen di sëriñ bii digal yaa nga ca am, yaa nga ca leneen. Waxoo ko woon ne bu nawetee mbaa bu nooree mbaa bu janvier mbaa bu décembre. Waxoo ko woon bu guddee mbaa bu bëccëgee mbaa bu neexee mbaa bu naqaree. Te ci sa tey ji bakkan nga ko waxoon. Boo demee ba mënatoo ko, xamal ne amatoo fa dara, wutil feneen. Sëriñ bi nee na loolee rek lay woote. Sëñ Cheikh, sëriñ bi nee na sant na la bu baax, yaa ngi mboolem njabootu sëriñ Maxtaar gi ak mboolem ñi ko fekke ak njabootu Cheikh Omar Diop bu tedd gii nga xam ne ñoom ngeen tudde bis bi. Ndax liggéey boobu de mag ña bég nañ ci, kontaan nañ ci lool. Ndax nii day la mag ña doon def, mboolem ñi nga xam ne Serigne Touba ngi leen doon defar, kenn ku nekk defar gam la defaroon mooy daf laa defar ngir nga dem defari mbooloo. Ngeen defari mbooloo, ànd ak mbooloo yi ngeen daje woon, defaraat fii defare, xamal leen ne defaroon nañ ba mbooloo ma xam ne la ma ngeen defaroon a ngi nii. Kon loolu ab bind la ci ñi nga xamante ne bii ñoom ngeen defar, ñoom it ñu xam ne ñoom it dañoo war a defaru ngir defari mbooloo boo lëgee. Bu fi kenn nekk di doyloo ay liggéey yi day ki bàyyi ki nangam, kenn koy da ngaa war a liggéey. Dolli ci nag la sa ndey liggéey ak la sa baay liggéey. Buñ doyloo woon la Serigne Omar Diop liggéeyoon ak la Serigne Makhtar Diop liggéeyoon, doyloo ko rek yem ko di fetta su naan est-ce que kon tey jotaay bi doo am ay mag ay nit a ko dundal ba mu yegg si fii. Sëriñ bi ne sant na la cant gu wér, rawatina nag ci bis bii ngeen ko amale, muy bis boo xam ne ku fàttali ko ci li ci xewoon ba tax ñuy màggal bis bii, booy màggal si da nga xam nooy def li xewoon ci bis bii. Koo xam ne bi ngay ñëw xam nga ko, xam nga li waral bis bii, li tax ñu koy màggal, booy ñëw da nga xam nooy màggal see. Mooy sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar ja, Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Moustapha Xalifatul Xadim. Loxoom bu sew boobee Borom liggéey bu mag boobee, jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba joojee, kookee nga xamante ne bii lépp loo xam ne Serigne Touba bi mu fi jógee bàyyi na ko fi, moo ko ñoŋal ba dara réerul, dara ruurul, dara booyul, dara neenul. Kookee ku taxaw ci bisam ku nekk war ngaa xam yaay kan. Lu fi waay jóge boo ko amul ci yow la, lambal sa bopp. Boo demee beesalal sa taalibe te beesal sa xol te lambal sa digganteeg sa borom, waaye boo noppee nga lamb sa digganteeg ñi nga dëkkal. Sëriñ bi nee nañu rafetal diggante yi. Lislaam amuli noonu, lislaam amul xaar ma jàll, ka jëkk ak ka mujj, koo dajeel jàppal ne li ngay wut ci Yàlla mën nga koo am ci moom, ci sa moroomum taalibe. Buñ ko defee noppal sëriñ bi, takk suñ bopp mu nekk wenn say. Buñ demee ci sëriñ bi, sëriñ bi defar say wi ñëpp jag. Sëriñ Basiiru mi ne loolu la ko Sëriñ Musaa yónni, mi ngi koy digal ñëpp. Fi sunu kàddu di daaneele mooy sëriñ bi wax na ne bokk yi, soxna yi, bokki laxasaay yi, bokki taalibe yi, bokki dawaayir yi, bokki tariixa yi, bokk yi nga xam ne dañoo nekk fii wër barab bii, bokki soxna yi, sëriñ bi ne ku fi taxaw ak ku amoon yéenay taxaw fi, foo mën a jóge ak tawat ji fi waay mënoon a indi, mi ngi ñaan ci barke bis bii, ci barke magam ju tedd ja Cheikh Moussa mee ca Leboo ji, waaye ci barke waajuram Sëriñ Mbacke Soxna Lo, ci barke Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, barke Sëriñ Mouhamadou Moussa, barke Sëriñ Touba, yal na aajo yëpp faju, yal na ñëpp wér, na poos yi ne dadd, yaram yi ne càndang, xol yi ne gëriif, xel yi ne lal, lépp dal. Waaye buñ ko defee ba noppi nag, nu bañ koo foyee te bañ koo caaxaane. Serigne Touba mi nu ko may nu futti ko liggéeyal ko ci te fas ko yéenee jaamul Yàlla mi nga xamante ne bii moo tax ñu bind nu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëfati Sëriñ Cheikh Kane ci kaddu yu leer yu macha Allah, tabaarkalla. Xam naa ni ko sëriñ bi santaane noonu rek defee ko noonu. Xam naa ci ndigalul Cheikh Mamadou Bassir dafa waxoon ne sax bu kaddu yi noppee mu ñaan, waaye ba léegi booba Sëriñ Khadim Diop dafay ñëw léegi ànd ak sous-préfet Khadim Diop bu Mamadou Yàlla Tàkko, bokk ak ñun itam liggéey bi, bokk waaye itam nag bokk ci kër gi nag am lu mu ñaan, kon faawu dees ko koy may. Sëriñ Bass wax ne nañ ko bàyyi ba mu noppi. Ginnaaw loolu itam Baye Omar Diagne bu Njaañ ànd na ak njabootu waa Njaañ gépp ñëw teewe si bis bi. Kon ñu déglu sëriñ Amar ak sëñ Ndiaga, kon ñu daa déglu sëriñ Khadim Ba Khadim, bisimilah.